Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, jotaat nañ ndigal ci Serigne Sidi Mbacke, xalifab Cheikh Abdoul Ahad, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, jëm si waat ci rakkam ji nga xamante ne bi ab xaritam la, di taalibeem, di Serigne Amsatou Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad. Mu toog nag ci jataay bii, toog ak mbooleem njabootu Cheikh Abdoul Ahad, waaye toog ak Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir, ak mbooleem njabootu Serigne Touba gépp, ak mbooleem dongoy tarbiya yi mas a jaare ci loxoy Cheikh Abdoul Ahad, te suñ borom defal leen tey jii ñu nekk waat ci kër ya, wuutu fa mag ña àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ndigal loolu nag moo di liggéey bi nga xam ne fu masaa agsi fii, Serigne Sidi dana ko def loo Serigne Hamsatu, muy bàcc tooli Touba Daaru Salaam, Daaru Salaam Bokki Barga, bàcc gerte ga, jëri ko, roñ ngooñ ma, roñ gerte ga. Loolu nag la Serigne Amsatu toog ak bokkam yi fas ko yéenee woote waat, wax ne daal liggéey boobu dafa jàpp ne ndabul xéewal la lu bàyyi ko Cheikh Abdoul Ahad jëm si ci moom, te fas ci yéenee def loxoom te bokk ko mbooleem njabootu Serigne Touba gépp. Moo tax nag muy fas yéene yëkkatilu ay kaddu di ko jox rakkam di Serigne Mourtada moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, mi ngi nii toog dend ak ñun. Bu noppee danañ jox kaddu gi Serigne Modou Mamoun Sarr moom Baye Serigne Sarr, moom Serigne Baye Serigne Sarr moom Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ borom Jasaaka, moom it mu yëkkati ay kaddu ci mbooleem ñi nga xam ne seen maam ya ñoo toppoon Serigne Touba Xaadim Rasul ba mu defal leen gërëm, te ñoom ñoo àndaat ak Cheikh Abdoul Ahad ba tey jii ñu làq ay ngërëm. Liggéey boobu nag jàpp nañ ko ren jii àjjuma 13 ci weeru tubaab bi nga xamante ne moom la ñu nekk. Liggéey baa ngi amee ca Daaru Salaam Bokki Barga, dend ak ñii bi. Sëriñ Amsatu nag nee na mi ngi ko yëgal ñëpp, di ko yëgal fépp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn. Waaye nañu xam ne nag waa tundu Kajoor am nañ ci cër bu rëy, te Sëriñ Mourtala dana ci ñëw, mu di Sëriñ Abdoul Akram rakkam ja nga xam ne moo nekk ca Kajoor. Mbooleem la wër Kajoor ak Mbakol ak la nga xam ne ñoo wër Bawal, ñoom ñëpp sëriñ bi dana leen ko yëgal insha allahu rabbi. Kon ni ñuy def, dañuy yëkkati kàddu gi jox ko Cheikh Mahamadou Mourtala. Bu noppee Sëriñ Modou Mamoun Sarr yëkkati ay kàddu. Su noppee képp koo xamante ne bi sëriñ bi dana la ci woo, da nga dégg saw tur fii, waaye ku déggut saw tur it nga xam ne sëriñ bi yéene la ci xéewal ga. Te bu la wóoroon ne Sëriñ Touba nga Daaru Salaam Bokki Barga Cheikh Abdoul Ahad, te boo fa demee mu faj say aajo, Sëriñ Amsatu nee na woo na la fa, te wóor na ko ne boo fa ñëwee sa aajo dana faju. Kon Cheikh Mahamadou Mourtala, bisimilah.
Bokki taalibe murid yëpp ak fu ñu mën a nekk, président toog fi jotaay, nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di balaax ñëpp, njiital suñu kilifa Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa. Gannaaw bu ñu ko nuyoo ba noppi ak ñun njaboot ñëpp, ñu ngi nuyu Sëriñ Sidi Abdou Lahad toog fii nag seen tur kanam Sëriñ Amsatu nga xam ne jëwriñam la, di jëwriñu kër gi. Li ñu fi tax a toog nag, toog nañ fi toogati fi ay at mu jëm ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, liggéeyal Cheikh Abdou Lahad, liggéeyal Sëriñ Sidi ci Touba Daaru Salaam Bokki Barga. Liggéey bi nag ñu ngi ciy woo jullit yëpp, di ci woo taalibe yëpp, waaye di ci beral nag loxo njaboot Sëriñ Tuubaa gépp, da ko doole ci Sëriñ Modou Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Moustapha ak ñi leen fi nekk ñëpp, ñu ngi leen di woo. Di woote nag ci turu Sëriñ Amsatu mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, te delluwaat def Sëriñ Abdou Lakram muy jëwriñam ak suñu doom yëpp. Moo leen di yëgal ne liggéey bi le 13 novembre lañ fay dem. Dee su fa jógee nag décembre, dee su fa jógee nag te noppi. Kon nag lépp loo xamante ni wàccaay la, kenn ku ne booy dem na nga ko bàyyi xel. Ñun suñu bokki béykat yi, wàcc nag moom kenn ku ne xam na ni góor a koy def, waaye jëri nag jigéen a ci gën a baax. Waaye nag ku mën a boole bàcc ak jëri, ñu ngi lay wax. Liggéey bi nag da ngeen xam ne liggéey bi Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad nag amul tànk kanam, na ma ko waxee woon ci Sëñ Tuubaa rek, at mu jot liggéey bi day yokk. Foo xam ne nag jariñu ak bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa nga fa yóbbu, kon kuy dem ku ne war nga koo mën a waaj te waajal nag sa bopp. Waajtaay bi nag képp koo xamante ne war ngaa mën a ñëw, booy ñëw am na oto yoo xamante ni sëñ bi fàggu na ko ngir mu indi leen. Ñun bokki taalibe yi nga xam ne nag suñu borom dañoo dimbali ñu nekk fii ci réew mi, ñu ngi woo ñëpp, muy Saalum, di Kajoor, di Bawol, di Mbakol. Te ngeen xam ne nit day amul lu gën a rëy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax ñun day wax dëgg Yàlla suñu waajur ya xamoon nañ fañ tegoon seen tànk, fa ñu ko tegoon nag fa la suñu kilifa yi teg seen tànk. Buñ tegee seen tànk nag, buñ tegee ñu teg suñu. Te it kenn ku ne bëgg ngaa liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa liggéey loolu nag, loolu mooy tawfeex. Gannaaw nag Képp ku di taalibe, baat bi yaa ngi koy dégg, nga xam ne ndigal Sëñ Tuubaa moo tax ñuy woote, da nga xam ne yaa ngi ci biir. Bàyyiwuñ kenn. Mënuñoo ber kii wala ñuy wax xëy na, waaye Sëñ Abdou Lahad moom kenn ku ne xam na ni sa digganteeg moom am na loo xamante ni amee nga ko mu di ak pay. Ndax da doon jëwriñu Sëñ Tuubaa te nangoo jaboote taalibe Sëñ Tuubaa yëpp, nangoo jaboote kilifa yi Sëñ Tuubaa yëpp. Kon nag bu fi bàyyee kilifa gu mel nii, mu dellu fa Sëñ Abdou Lahad tolloon, liggéey ba Sëñ Abdou Lahad liggéey, muy liggéey liggéey bu ko ëpp, sañ na ko woote. Bu koy woote nag ci njaboot Sëñ Tuubaa yëpp la ko woote, waaye woote na ko ci jullit yëpp. Waaw, kon nag da ngeen xam ne Sëñ Abdou Lakaram, mbir mi dellusi na ci sa loxo. Gone yi dama ko waxoon rek, ñooy suñuy rakk, waaye nag mbirum Sëñ Tuubaa daa amul tànk gannaaw. Te it liggéeyloo nit ki dafa war, ndax mu xam nañuy war a liggéey. Ñun ñi ñëpp suñu waajur yi dañoo yaroon ci liggéey. Xamuñu ay taax, xamuñu commerce, xamuñu transport, liggéeyal Sëñ Tuubaa ci tool yi rek la ñu doon def. Kenn ku ne sëñ bi wutaloon na la tool, boo ko bayee ba noppi da koy jox sab sëriñ bam la boole ngir nag sàkk lu ñu gërëm. Ngërëm loolu nag tey jii gis nañ ko. Bi mu fi jógee léegi yàggut, waaye nag ñun de wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant. Ndax àdduna li ci ëpp solo mooy ak taalibe. Ndax lépp nga woon ci loxoom. Daa xool la ci am njariñ, mu di ak taalibe mu xër ñu ca. Bàyyee ñu ko Sëñ Tuubaa. Àdduna nag moom lu ñuy fàggu newu fi. Ndax daana wax ne ñaara fi ne, ki jub ak ki jubadi. Ki jubadi boo ko fàgguloon àdduna ak li ci biiram, day mujj rek yàqu. Waaye nag ki jub moom jarul fàggu dara, ngir inna waliyallaahu llazi nazzalal kitaaba wa huwa yatawalla saalihiin. Maa ngi sant ñëpp di gërëm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, bokk jullit yi, bokk taalibe yi, fas yéene jëfe ndigal. Mu mel ne li ñuy def, lii ñu ñuy def loo, Sëñ Mourtala mii fi jóge léegi, lim ci def doy na sëkk te mat na sëkk. Mu mel ne taalibe yi dañ ci mënta ñàkk kàddu woote ginnaaw mbir mi seen mbira, waaye wax sëriñ bi dafa doy sëkk. Sëñ Amsatu, noo ngi lay nuyu, di nuyu sëñ Siidi mi toog, di nuyu mboolem njabootu Sëriñ Touba, di leen seereel ak sunu cant gun sant sunu xol ci seenu taxawaay ak seenu doxin, rawatina liggéey Sëriñ Touba yi nga xam ne moom lañ sekk. Daaw liggéey bi ñu liggéey jëm ren jii, bañ ca demee daaw, mboolem taalibe seen xol sedd na. La ko tax a sedd, liggéey bu mat, liggéey ba mel na war a mel baax ca la, waaye la ci gën a am solo mooy njabootu Sëriñ Tuubaa gépp àndandoo laxasaayu dikk ànd ak yow liggéey bi, loolu mooy li gën a rëy ci moom. Sëñ Sidi mii teew, toog teewe jataay bi tey yi ñuy woote, firnde la ci. Njabootu Sëñ Fallu kenn desul, mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi rek ñëpp kenn desul, sët yëpp. Njabootu Sëñ Abdu Lahat gi seen rakk yi ak ba ci mag ñi, Sëñ Moustapha ñëpp kenn desul, ñëpp laxasaay, kenn ku ne jàpp ne ndigal sa ndigal la bopp la, te looloo am. Te looloo am, kenn ku nekk mbir ma sa mbirum bopp la, te noonu lañ ko jàppee, kenn ku nekk yaa jàpp ne yaa ko taxawee. Loolu mbir la moo xam ne nun taalibe yi suñu xol sedd na ci lool. Boo ko defee nag, woote bi ñuy woote, ñoo ngi koy woote ci ndigal sëriñ bi. Muy woote boo xam ne bii bu yaatu la. Sëriñ Abdou Lahad moom gisul woon boppam, Sëriñ Tuubaa la gisoon. Amul menn mbir moo xam ne bii daan na ci wane boppam wala mu ci joxoñ boppam. Sëriñ Tuubaa rek la mas a gis, moom la teg. Ba loolu it Yàlla nangul na ko ko. Ba tax ni ñëpp nangul nañ ko, nangu ne mooy Sëriñ Tuubaa. Suñu woote daaw bi dong firnde la ci, ndax kenn desul. Waaw, boo nee waa kër Sëriñ Abdou Lahad day xat, waaye waa kër Tuubaa ñëpp a dikk. Loolu nag, buñ may jox kàddu ne naa woote ci turu doomi taalibe Sëriñ Tuubaa yi, loolu firnde la ci. Kon sama woote bii mi ngi bàyyi koo ca daara Mbàkke Kajoor. Ñun ñi suñ maam yi àndoon Sëriñ Tuubaa ca Mbàkke Kajoor, ñun ñi juddoo ci loolu di doon doggee daara, ñoo ngi yëgal lépp liggéey bi sunu liggéey. Ñoo ngi woo ñëpp, parce que yéen ànd ak ñoom nañ ko doon ànd ak ñoom démb. Dongay taalibe te tër bi yi nga xam ñu àndoon nekk ci gannaaw kër Sëriñ Abdou Lahad nag, rawatina noonu ñoom liggéey bi sunu liggéey. Kon ñoo ngi soñ ñëpp di sant nag mboolem bokk taalibe yi ñu àndaloon démb nekkoon moom, nekkoon ñoom, muy liggéey bi jàll. Def nañ ko ci fasteef ak yitte ak bëgg. Loolu seen xol seet na ci. Sëñ Tuubaa nag, boo gisee Sëñ Abdou Lahad daa wax naan moom musta santaan lu ñu nekk ëllëg. Danaan bis tey yii barab sàngam nañ ma fa sampal am néeg, nañ ko lay, nañ fa jàng nangami kaamil, mu sotti ca bis ba, musta diglu lu jëm ëllëg.
Loolu ba mu koy santaane, musta woo kenn jox ko ndigal, kooku génn, keneen toog naa damay nekk saa wàll. Kenn ku ne boo déggee Sëñ Tuubaa digle ne ñëpp daw dikk, loolu moo taxaw Sëñ Tuubaa musta santaane lu jëm ëllëg. Loolu nag moo fi nekk ba léegi. Sëñ Tuubaa baatam mooy dox ba léegi. Daara Mbàkke Kajoor yi mooy wëndeel ba tasi, mooy doon ba tasaar foo nekk daara nekk fa. Ndigal loolee ba tey moo fi nekk. Kon ndigal lii ndigal loo xam ne njaboot Sëñ Tuubaa gépp ko ba kon nag ñëw ñëpp di tàllal loxo ñëpp di sant ñëpp. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo jot a dégg kàddu yi bàyyi ko ci Cheikh Mamadou Mourtada. Fàttaliwaat nañu Cheikh Abdoul Ahad, kàddu yi Serigne Modou Mamoun Sarr jëm ci mbooleem koo xam ne sa maam àndoon naa Serigne Touba ca Mbàkke Kajoor. Ñi nga xam ne rek ne Serigne Amsatou nee na liggéey bi da ko daan taxawaloo doomam di Serigne Amsatou moom Serigne Cheikhouna moom Cheikh Abdoul Ahad. Tey jii nag ay magam ay rakkam ñoo ko fi wuutu, waaye lépp mi ngi te nekkewaat seen loxo. Nee na nag mi ngi ko yëgal Serigne Cheikh Anta Mbacke, xalifa Serigne Modou Rokhaya ca Daaru Salaam, Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdoul Karam, ñii ku xam Serigne Abdoul Ahad xam seen wayjur yi ak moom, Serigne Mame Balla Mbacke Mbar, Serigne Mouhamadul Mamoun Sarr, Serigne Amar Diagne ca Ngaay, Serigne Modou Gueye Wurkuñ, Serigne Amar Diagne Ngaay Njaañ, Serigne Amar Diagne Njaañ, Serigne Modou Gueye Wurkuñ, Serigne Naar Jenn, Serigne Alhaji Diaw ak Serigne Sultan Diaw. Nee na ñoom ñëpp mi ngi leen ko yëgal. Di ko yëgal it Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif ak Serigne Thierno Mbacke moom Serigne Mountakha moom Cheikh Mamadou Bassir, Serigne Mamor Mbacke transitaire, Serigne Abdou Lahad Mbacke moom Serigne Moustapha Bachirou, Serigne Mbacke Penda, Serigne Alhaji Mbacke Sahid. Di ko yëgal it Serigne Isaaxa Mbacke moom Serigne Moussa. Di ko yëgal ba tey itam Serigne Fallou Fall Mbawor, Serigne Cheikh Khadim Fall, Serigne Abdoul Aziz Fall. Di ko yëgal it Serigne Mourtala Fall moom Serigne Abdou Sakkoor, Serigne Bassirou Jenn moom Serigne Naar Jenn, Serigne Djili Ndiaye. Di ko yëgal it Serigne Khadim Diouf, Serigne Thierno Niane, Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Ndiogu, Serigne Abdoulahad Jaxate ak mbooleem njabootu Serigne Amsatou Jaxate gépp, Serigne Ousmane Gaye Gal, Serigne Alhaji Boussa moom Serigne Ousmane da waa daayira waa Daara Touba Mouride ci njiitul Serigne Talla Diaw, waa daayira Matlabul Fawseyni doomi dongo yi ci njiitul Serigne Mamour Diouf. Ba tey Serigne bi nee na mi ngi ko yëgal Serigne Ismaïla Diouf, Serigne Modou Touré ca Seew, Serigne Lamine. Di ko yëgal it Serigne Amsatou Jaxate, chef de village bu Touba, Serigne Cheikh Diaw Mansour. Yëgal it Serigne Cheikh Touré moom Serigne Saliou Touré ca Thiès, Serigne Abdoulahad Sarr xalifa Serigne Mbacke Sarr, waaw, Serigne Abdou Mbar Mbacke moom Serigne Mbaye Mbacke Jaaxal. Di ko yëgal it Serigne Abdoulahad Sarr, Serigne Bassirou Ndiaye xalifa Serigne Fallou Ndiaye, Serigne Cheikh Ndiaye Mbëri. Di ko yëgal it Serigne Seer Thierno Gaye, chef de village bu Touba Belel ak mboolem tund Touba Belel wépp, bàyyiwul kenn. Serigne Amsatou daal nee na mi ngi ko yëgal képp koo xam ne boo déggoon Cheikh Abdoul Ahad Daaru Salaam Bokki Barga, ñu ne Sëñ Abdou Lahad nga fa, da nga jóg fekkiwaat ko fa. Nee na mu ngi la koy yëgal. Di ko yëgal nag jullit yëpp, di ko yëgal taalibe yëpp, ndax liggéeyub Serigne Touba, Serigne Touba nee na pajog aajog àdduna mi ngi ci sama liggéeyal ma, dee tàbbi àjjana mi ngi ci liggéeyal ma. Waqdi hawaaiji allazina daamoo fi xidmati wa hablahum maaraamoo inna allazina saaraho fi xidmati falahumu diyaara wastal jannati. Cheikh Abdou Lahad noonu na ku liggéeyal Serigne Touba murid yàlla war a fay, te kenn nattabliwut na Serigne Abdou Lahad liggéeyal na Serigne Touba. Kon murid yëpp nañ dem Daaru Salaam Bokki Barga. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.